Alhamdulillah. Alhamdulillah. Alhamdulillah.
Ñu ngi dellu si di wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci mbokk mu baax mi nga xam ne moo génn àdduna, di Oustaz Moustapha Guèye, doomi al imam al alimul alaama Alxaaji Omar Guèye, mi nga xam ne njabootu Seydi Ali moom lañ tegoon ci jumaa ji mu daan ko jiite waxtu woo xamee ne ñoom ñi elimaan yi amoon nañ gànt. Mu doon boroom xam-xam bu mag, baayam nekkoon jëwrinu Seydi Ali, nga xam ne ñoom bu jàngaleaan ba jóg ñoom la fa daan bàyyi, moom ak Alxaaji Baay Wàdd, na Yàlla yokk leeram. Moustapha Guèye nag bànqaas bu mag la, mën nañoo wax ne Medina Baye nàkk na doomam joo xam ne mi ngi bokk ci doomam yi gën a baax, ndax boroom alquran, boroom xam-xam, jàng na ba Égypte, indi ay diplôme yu kowe, di bindkat, di conférencier, di intellectuel ci niveau ba gën a kowe, nekkoon di ko xam ne kilifay dëkk bi óoluwoon nañ ko ci xam-xamam, daan ko yónni ay mission, ku mel ni xalifa bi Cheikh na Ahmad Tidiane, ku mel ni xalifa bi Cheikh Mamadul Mahi, ku mel ni Baba Lamine, ku mel ni imam As Hasan, imam Cheikh Mouhamadoul Mahi Aliou Cissé. Mu daan dox lépp loo xam ne lii moo aju ci xam-xam ak tasaare ko, ak nekk ndawal pay bi, di ambassadeur am ci fépp fuñ ko fa yebal. Doon ko ràññeeku ci ansaaru diin, doon ko ràññeeku itam comme jàngalekat ci institut islamique Alxaaji Abdoulaye Niass. Foofu carrière am bu mujj foofu la ko defee daaw ci heure bii, ca la fa bàyyee jàngale, moo daan jàngale histoire. Loolu mooy li nga xam ne moo gën a tuuti, moo gën a gàtt ci lu ñuy tàggee mbokk moomu. Tey ci une heure la uy ji boromam. Ñu ngi ko war a rob suba gannaaw buñ jullee tisbaar, suba ci àllarba ji. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla yërëm ko ca aljana yi gën a kowe, mu dëkkal ko fa, te may xolob muñ mboolem njabootam ak ay ñoñam, te Yàlla nekk kuutalam ci njabootam. Moom Oustaz Moustapha Guèye moomu génn àdduna, ñu war ko rob suba ci tisbaar. Ñu ngi koy tàgge ñëpp, di ko jaale ñëpp, di ko ñaanal Yàlla, di ñaan mboolem liñ koy ñaanal Yàlla nangu ko. Wa ma zalika ala Allahi bi aziz.